Wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, jaar leen. Ñu teel leen a ñëwal ci benn vidéo tey ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax. Comme mel na ni nee nañ ma tur yi dafay xaw a bari, bala tàkkusaan gi di jot, incha Allah ñu am ci yu ñu jël rek. Mu mel ni dañuy jël li ñuy ki ñuy tudde Cheikh Diop wala Rafane wala Keba Ngom wala ak Ousseynou Dia ak soxna Aminata Mbacke Fall. Donc kon ñi la ñuy jël, incha Allah, ndem soob na Yàlla, pour leeral seeni mbir. Bu ko defee, boo jëlee Cheikh Diagne, ñu jiital ko. Cheikh Diagne, tabian bi mu amee maa yu la, maanaam ndox la. Étoile bi nag di mariix, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee, sarax yi mu war di def daal dafa nekk guro wala xorom wala soow, mu bàyyi ko xel, incha Allahu taala. Moom Cheikh Diagne, guro wala xorom wala soow yëpp bu mu ci saraxe, lu mu bari bari baax na. Bu ko defee, étoile am bi moom Cheikh Diagne, heure bi muy taxaw day jàpp ne daal dimanche suba si 1 heure lay génn. Donc bu demee day dellu si waat, xaw ma benn yoon boobu lay génn. Altine mu jàpp ne 10 heures lay génn, donc bu demee day dellu si 17 heures. Talaata mu jàpp ne dafay génn, talaata mooy mardi, 7 heures, donc bu demee dafay dellu si 14 heures. Àllarba, mercredi, mu jàpp ne dafay génn 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Jeudi nag moom dafay génn, incha Allah, 8 heures, donc bu demee dafay dellu si 3 heures, mooy 15 heures. Vendredi dafay génn, incha Allah, dem soob na Yàlla, midi benn yoon boobu lay génn. Samedi nag dafay génn 9 heures, bu demee dafay dellu si, incha Allah, 16 heures, te mooy 4 heures. Mu bàyyi ko noonu xel moom Cheikh Diagne. Bu ko defee rek moom mu góorgóorlu ci lu jëm ci wàllum ubbeeku, lu mel inna fatahnaa laka fathan mubiina, mu bind ko juróom-ñaari yoon, baax na ci moom lool, incha Allah. Moom Cheikh mu bàyyi ko xel. Bu ko defee, bu ci jógee day ñëw ci Ousseynou Dia. Ousseynou moom naar yu la, mu bàyyi ko xel, naar yu la, waaye tabian bi naar yu la, étoile bi di mariix. Dund gi nag mën naa bëri jafe-jafe, waaye ala kulli haalin sarax yi moom biscuit la wala mburu wala pain au lait wala ceebu yàpp wala laax, lu mu ci di saraxe rek baax na ci moom, incha Allah. Bu ko defee mu xam ne heure bi étoile bi di taxaw ba tey, bu dee dimanche, gis nga ne ñoo bokk tabian, waaye ñoo bokk étoile, waaye bokkuñ tabian. Bu dee dimanche, 1 heure la étoile bi di génn, mu bàyyi ko xel, incha Allahu taala, moom Ousseynou Dia. Altine mu ngi génn 10 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures. Talaata dafay génn 7 heures, donc bu demee mu ngi dellu si 14 heures. Àllarba mu ngi génn 11 heures, donc bu demee dafay dellu si 18 heures. Alxames mu ngi génn 8 heures, donc ci suba, bu demee dafay dellu si, incha Allah, 3 heures. Donc vendredi mu ngi génn, incha Allah, midi, bu benn yoon boobu lay génn. Samedi mu ngi génn, incha Allah, 9 heures, bu demee dafay dellu si 4 heures. Kon moom Ousseynou Dia mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci, incha Allah, ndem soob na Yàlla suñu borom. Mu topp ci soxna Aminata Mbacke Fall. Soxna Aminata Mbacke Fall, donc moom soxna Aminata Mbacke Fall, tabia bi mu amee dafa nekk naariyu, waaye étoile am bi xamar la. Étoile am bi xamar la, mu bàyyi ko xel, incha Allah. Étoile am bi xamar la. Bu ko defee moom soxna Aminata Mbacke Fall nag, saraxam yi daal bokk na ci suukar, bokk na ci soow, bokk na ci diwlin bi jigéen ñi di togge, bokk na ci pomme wala banane wala raisin wala nga ne lépp luy xeet fruit, bokk na ci tamit aussi lu mel ni jën, mu di ko saraxe, baax na ci moom lool, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, moom Aminata Mbacke Fall. Bu ko defee bu mënee rek góorgóorlu, ndem soob na Yàlla, mooy suratu Mulk, tabaaraka alladi bi yadihil mulk, mu dal di koy bind ba mu jeex. Su ko bindee ba mu jeex nag, incha Allah, bu koy bind, aaya bu mu jot def ci dugal tabbat yadaa, mu di ko jëfandikoo. Loolu dana ko dimbali bu baax ci wàllu kaaraangeeg la caaju, incha Allah, moom soxna Aminata Mbacke Fall. Kon mu mel ni Keba Ngom moo ci topp ak Rafane. Donc kon Keba Ngom moom hawa yu la, maanaam tabian bi mu amee hawa yu la, ngelaw.
Étoile bi nag di Otaaridu, mu bàyyi ko xel, étoile am di Otaaridu. Bu ko defee saraxam yi tàndarma lay doon, wala lu mel ni tissu, mooy tissu yi ñuy sol yére, wala mu jàpp picc bàyyi ko mu naaw, mooy ñiy jaay picc yi, mu jàpp mu jënd ci lu bari ci kaaf gi bàyyi ko mu naan naaw, wala lu mel ni mbaxana, wala mu jël xaalis joxe ko. Loolu lépp baax na ci moom Kéba, incha Allah, ndem soob na Yàlla, mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci. Bu ko defee heure bi nga xam ne moom la étoile am bi di taxaw, moom Kéba, mu xam ne daal incha Allah bu soobee Yàlla, bu dee dimanche dafay génn bëccëg gi 9 heures, bu demee day dellu si déet, bu dee dimanche bëccëg gi day génn 9 heures, donc bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Bu dee altine day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si incha Allah, ndem soob na Yàlla. Bu dee altine, ndem soob na Yàlla borom bi, une heure lay génn, benn yoon boobu lay génn. Bu dee talaata nag, mooy mardi, incha Allah mu ngi génn bu soobee Yàlla suñu borom subhanahu wa taala 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Bu dee àllarba nag moom mu ngi génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, 7 heures, parce que moo aaye, bu demee mu ngi dellu si 14 heures. Bu dee nag incha Allah alxames dafay génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Bu dee vendredi nag moom day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, vendredi dafay génn incha Allah 8 heures, bu demee dafay dellu si 15 heures. Bu ko defee samedi moom dafay génn incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee mu mën a góorgóorlu rek ci bu soobee Yàlla moom Keba, inna fatahnaa laka fathan mubina, mu di ko bind ñetti yoon, di ko sangoo lu mat 7 fan wala 9 fan, baax na lool ci moom incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Mu mel nag xaw ma seetlu ma fu ma waxee heure bi étoile bu soxna Aminata Mbacke Fall di taxaw, dafa mel ni seetlu fu ma ko waxee. Ginnaaw wax naa tabian bi, wax naa sarax yi, kon ma dellu siwaat ci rek wax ko ne ko daal étoile bi moom soxna Aminata Mbacke Fall, étoile bi mu ngi taxaw bu dee incha Allahu taala dimanche dafay taxaw suba si, mu ngi génn 10 heures, étoile boobu di xamar, bu demee day dellu si 17 heures. Bu dee nag altine day génn 7 heures, parce que moo ay altine moo tax, bu demee dafay dellu si 14 heures. Bu dee nag talaata day génn 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Bu dee nag àllarba mu ngi génn 8 heures, donc bu demee day dellu si 15 heures. Moom soxna Aminata mu bàyyi loolu xel. Bu dee nag alxames, étoile am boobu di xamar incha Allahu taala, comme ni ma ko waxee, une heure lay génn alxames, benn yoon boobu lay génn. Bu dee aljuma nag dafay génn 9 heures, donc bu demee day dellu si incha Allah 4 heures. Bu dee samedi day génn incha Allahu taala une heure, benn yoon boobu lay génn. Kon loolu dafa mel ni seetlu ma woon fu ma ko waxee, waaye ma dellu si waat benn yoon rek, su ma ko waxee xëy na muy dolli ko rek di njariñ ñaari yoon. Mu mel ni rafaan moo des, rafaan moom moo des. Bu ko defee rafaan moom tabian bi moom maa yu la, mu bàyyi ko xel, maanaam ndox, waaye étoile bi nag mustari la, étoile bi mustari la. Bu ko defee saraxam yi daal moom mu xam ne incha Allah soow la war di saraxe, mu bàyyi ko xel, soow lay njar di ko saraxe, wala mu jënd suukar lu tollook ay atam wala genn wàllu atam di ko saraxe incha Allah. Loolu mooy saraxam moom rafaan. Bu ko defee moom rafaan mu xam ne étoile am dimanche bu soobee Yàlla dafay, alhamdulillah, alhamdulillah, bu soobee Yàlla moom rafaan étoile am boobu di mustari, dimanche day génn midi, benn yoon boobu lay génn. Altine dafay génn 9 heures, benn yoon boobu lay, astafurlah, bu demee day dellu si 4 heures. Altine 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 4 heures. Talaata day génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag moom day génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames nag moom day génn incha Allah 7 heures, comme moo ay alxames, bu demee day dellu si 14 heures. Bu dee nag vendredi day génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Samedi nag moom day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, 8 heures, bu demee day dellu si 15 heures, te mooy 3 heures. Kon daal moom rafaan loolu daal mu góorgóorlu ci incha Allah, ndem soob na Yàlla, jàppe ko noonu. Bu ko defee nag alxuraan moom su fekkee jekku na ko daal, day laajte suratu duxaan yi, mu bindulu ko wala mu bind ko di ko sangoo ak ndoxum géej.
7 fan, incha Allah. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alxuraan.